Ginnaaw bi ma leen nuyoo, waaw, baat bi da nga xaw na changé, dama xaw soj. Waaw, di fi ngay commencé rek mooy que ni dafa amoon lu tolloog plus de 700 mercenaires occidentaux yu doon entraîné biir Russie, biir Ukraine du moins. Mooy bu ngeen fàtte ko, fan yee passé, waa Union européenne dañ doon proposé lu mel noonu. Non, dirigeant Union européenne am na ñu doon proposé lu mel noonu, mais États-Unis da ko bañoon. Léegi da lu mel noonu, man yàgg naa di wax ni ñoom lépp lu ñuy wax ni dañ war a def lii rek, boo fekk na ñoom commencé nañ ko, muy moo xam ci munition, moo xam lu mënti doon. Ba tax na lu tolloog plus de 700 mercenaires, te de 700 mercenaires moom la ñoo doon entraîné, ñoom la OTAN doon entraîné ci biir Ukraine. Mais Russie, bâtiment bi nga xamante ne fa la ñi nekkoon, Russie dafa dóor benn missile Iskander. Russie bi mu ngi ko fa dóoree nag, am na plus, maanaam rey nañ fa plus de 200 personnes, dee nañ si, mais 600 personnes yëpp dañu blessé. Mais si lu jëm si wàllu waa Ukraine, ñoom dañ ni 41 personnes ñoo si dee. Mais ginnaaw bi Russie defee loolu, ñoom dinañ fayu. Loolu la waa Ukraine wax. Waa Ukraine neen population Russie nanu xaar, xam ni ñoom dinañ andi seen réponse biir Russie. Ba tey bokk na ci information yi mooy que ni Zelensky moom dafa ni ñoom seen objectif mooy que ni maintenir région de Kursk bi liñ fa jot a nangu. Mais loolu dana tax maanaam daal dina wane loo xam victoire la boo xamante ñoom am nañ ko. Aussi tamit dina waral jàmmam entre Russie ak Ukraine. Maanaam daal ñoom leen jàpp daal mooy que ni loolu Russie dana tax mu négocier ak ñoom, ndaxte fan yi passé Poutine sax wax na lu mel noonu ne Ukraine dafa duggoon région de Kursk pour bëgg ñu bàyyi sun offensive bi nga xamante ñoo ko doon def Odessa. Mais loolu nga xamante ñoom ñoo ko doon def, dañ si échoué. Poutine wax na lu mel noonu. Bu dee bokk na si information yi, moom Dotcom, entrepreneur Allemagne bi ñu naan Dotcom, moom dafa déclaré ni régime bu Zelensky dina jeex si weer yi di ñëw. Ne dana jeex si, dina daanu si weer yi di ñëw, wala boog mu daanu après élection américain yi. Moom entrepreneur Allemagne boobu loolu wax. Ba tey bokk na si information yi mooy que ni avion bu Nicolas Maduro, président bu Venezuela, waa États-Unis dañ ko saisir, ndaxte nee nañu li tax mu saisir ko mooy que ni avion bi ki ko jaay Maduro moom, maanaam ñoom dañ ko, xam nga ñoom dañu sanctionné woon waa Venezuela, dañ leen sanctionné pour que ni du leen jaay, duñ jaayanteeg ñoom, duñ jëndanteeg ñoom. Nee na nag le fait que ñu jaay ko avion bi, looloo tax ñu def le tout ba nanguwaat avion bi. Neen avion bi nag valeur am toll na ci 13 milliards de dollars. Avion bi nag de réewum dominicain la demoon, fa la ko waa États-Unis nangoo, yóbbu ko Floride ci biir États-Unis. Mais nag waa Russie ñoom déjà ñaawlu nañu acte boobu nga xam États-Unis def na la ak yeneen réew yu mooy réew yu jot a neexook waa kii rek, waa Venezuela. Ba tey bokk na ci information yi, neenu Turquie officiellement déposé na candidat pour bokk biir BRICS.
Turquie pare na pour def la. Ku nekk xam na ni waa Turquie ñoom, booy xool si wàllu jikko, Russie la gën a niroo ko jikko ko États-Unis. Waaw, ndaxte xam nga Russie moom li muy wax mooy que ni àdduna bi ku nekk da nga war a dem ak sa teyu bakkan. Turquie loolu la bëgg, mais États-Unis moom bëggul loolu. Mais vrai que Turquie OTAN la bokk. D'ailleurs sax waa tey jeunesse su Turquie jàpp nañu benn ne information bi nag di des naa ko kii bu baax, mais daal ci li ma jot a xam rek mooy que ni benn Américain boo xamante ni dan jeune Turquie ñoo ko jàpp ci aéroport bu Turquie. Ñàkkul ne am na luñ ko jàpp daal. Ba tax na rek ci gàttal daal, am na ay manifestants yu métti yu bëri yu am biir Turquie. Neenu li nu bëgg mooy que ni Américains yi nekk biir Turquie ñu génn Turquie dem seen dellu seen réew muy États-Unis. Waa Turquie daal ñoom loolu lañuy sàkku ci Américains yi. Waaw, manifestants yi ñoo nekk noonu, ñoom waa Turquie mooy anti américains yi. Mais daal neenu biir Ankara la doon defee manifestation yi ni Américains yi rentrez chez vous, maanaam daal dellu leen seen réew yi, ngeen génn sunu réew, ñoom Américains yi. Waaye Turquie nag, man li ma jàpp mooy que ni li muy def ni moom moo gën, ndaxte booy àndal da ngay àndal ñoo xamante ni li naan daagul fa la nobee, ndaxte ku nekk xam na ni occidentaux yi ak États-Unis bu nu amoon lu leen bëgg, lu nu li nu bëgg, buñ ko maanaam buñ ko amoon mooy que ni Erdogan wàcc na bu yàgg, ndaxte organiser nañ ko fi coup d'état. Te yaakaar naa ne avant Russie di ko informer, États-Unis moom moo ko war a informer. Mais ku nekk xam na ni information bi nu génnee nee nañu États-Unis impliqué wu na ci affaire bi ba coup d'état boobu dafa mujjee échoué. Kon nag mu wàññeeku ànd ak waa Russie, pour man moom mooy li gën ci moom. Te aussi tamit dana tax coalition bii di BRICS gën a am doole côté militairement. Dafay Turquie bu ñëwee day posé wu lu bëri ci BRICS, ndaxte ku nekk xam na ni waa Turquie côté industrie militairement dañ ci taxaw. Ndaxte aussi tamit, bien vrai que comme ni ma ko waxee, bokk na OTAN te moom Turquie teewul fépp fu Russie nekk daal moom ma ngi fay business, te loolu Américains yi ñoom duñ ko nangul. Ba tey bokk na ci information yi, neenu après attaque Russie bi contre cible militaire yi bi Russie def tey, ndax comme niñ ko waxee rek, centre boobu plus de 700 militaires ñoo fa nekk, ñun doon formé waa si waa OTAN ñoo ko moomoon, ñoo leen doon formé foofu si dëkk bu naan Poltava. Loolu tax na président bu Lettonie moom dafa wax ni waa occidentaux yi nanu lever inde, maanaam tere bi nga xamante ni ñooy doon tere yenn missile longue portée ñu koy dóor biir Russie. Nee nañ ko lever, nañ ko yëkkati, maanaam daal nañ jox autorisation Ukraine pour muy frappe biir Russie. Ba tax na nee na ñuy frappé biir Russie, neen loolu du waral escalade, ndax nee na loolu du kii escalade, mais au contraire dafay sauver yenn vie, maanaam comme ukrainien lay wax quoi, ñoom lay sauver, mais nekkul day indi escalade. Ba tey bokk na ci information yi, moom John Kirby, coordinateur commune bu yor wàllu communication stratégie bu Conseil sécurité nationale bu Maison Blanche, moom John Kirby dafa déclaré ni administrateur yu américain yi ñoom dinañ envoyé yeneen di ndimbal biir waa Ukraine, dinañ joxaat yeneen ndimbal Ukraine ci semaine yi di ñëw.
Moom la John Kirby wax. Aussi tamit Allemagne moom envoyé na six systèmes défense aérien Iris waa Ukraine. Aussi tamit bokk na ci information yi mooy que ni David Lammy, moom dafa secrétaire bu affaires étrangères bu Britannique yi, moom nee na moom mi ngi ñaawlu attaque bi nga xamante Russie def na ko tey ci Poltava. Nee na frappe bii nag dafa nekk dernier acte agression bu waa Russie. Aussi tamit nee na attaque bi Russie mosu ko def. Comme Russie tey li mu rey ci waa ci Ukraine ak frappe bi, waxuma la dara, waaye bâtiment bi ñaari missilu Iskander lañ wax ni la fa Russie dóor. Loolu moo waral dee yu bëre am si. Tax na loolu tax Vladimir Zelensky ni Russie dana paye, maanaam daal li mu def waa ne Russie dana payer la prix fort ci attaque bi nga xamante ni def na ko ci Poltava. Moom la Zelensky wax. Zelensky daal bare na li mu génn daal di menacer waa Russie ni dina leen tontu, dina venger wu. Ba tey bokk na ci information yi, li ngeen di gis ni drapeau Ukraine bi ak drapeau de maanaam biir Mongolie la. Ba fa Russie, ba fa Poutine demee, dafa am ñu fa doon manifester yore drapeau Ukraine bi, mais par la suite gars yi dañ leen mujjee, dan mujjee nangu drapeau bi, arrêté leen. Ñi doon manifester ñëpp dañ leen mujjee arrêté. Ba tey bokk na ci information yi rek mooy président bu Mongolie moom ak nangu na pour participer sommet BRICS bi war a am biir Russie ci Kazan mois de octobre. Neen président Poutine ak Yuri Ushakov ñoom déclaré na ni 26 chefs d'État invité nañ leen, 26, non, 36 chefs d'État invité nañ leen ci sommet Russie boobu. Nee nañu daal, mais 18 yi ñoom actuellement confirmé nañu, 18 yi déjà confirmé nañu. Léegi 18 dafay des. Waaw, si gàttal daal 18 yi ñoom confirmé nañu ni dinañ teew, mais ñi des ñoom confirmé gunu. Mais sommet boobu mi ngi am mois de octobre. Waaw, xam naa di wax ne foofu laa leen di tàggoo ba di wax ne jàmm ak jàmm, suba ak jàmm, incha Allah.